Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey jii di gaaw 13 ci weeru juillet ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 33 minute. Ñu ñëkkee xibaar yi lii nga xamante ni mooy ñëy fare ca aéroport international bu Blaise Diagne, ñi nga xamante ñoo fay liggéey, xëy nañu tey jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ŋàññi ñeneen ñi nga xamante ni ña nga ab syndicat la yoo xamante ni dañu génnoon di ñaawlu doxalinu aéroport bi, daal di gën tamit dànkaafu ki nga xam ne mooy njiit lu yees yi nga xam ne moo nekk foofu ci aéroport bi. Ñoom ci boppam, ñoom nee nañu ñii nga xamante ni ñoo génnoon de seen intérêt dongo leen tax a jóg, rawatina dañ leen di tuumaal ci mbiru suuf. Ñu teewlu ci leeral geek ki nga xamante ni mooy Ndeye Mati Dieng ak kii di Mamadou Gueye, ak ci yëg taataan kaddu ki nga xam ne mooy Madick Tine mi nga xam ne moo yor kaddu ñiy liggéeyee foofu ca aéroport bu Blaise Diagne.
Ay problème mu terrain yoo xam ne dañ ko joxoon plateforme aéroportuaire bi. Léegi am ñoo xam ne dañu jël terrain yooyu séddoo ko seen biir sans décharge, sans rien. Loolu nag am na ay jéego yu ñu ciy def, mooy porté nañ plainte ñu def yooyu pour au minimum ñoom ñu won ñu ay firnde yoo xam ne ah, diw jot na si terrain yi, diw jot na si terrain yi, diw jot na si terrain yi. Loolu nag ba léegi ñu ngi si yoon bi, te aussi dinañ bëgg yëpp leer. Dafa am directeur généraux yoo xam ne jaar nañ fi, am ñoo xam ne benn lobby la ñu wër ko ndombo galgal ko ba dugal ko si gàmb gi. Loolu la ñuy bañ nag, suñu kilifa bii nga xam ne Yàlla moo ñu ko wàcceel, mu Cheikh Bamba Dièye, loolu bañ ko dal. Loolu nag su nekkee ne du ko dal, nay déglu ñi mu war a déglu, di waxtaan ak ñi mu war a waxtaan. Cheikh Bamba Dièye, ñu ngi lay woo ne la ñun soxlawuñu dara loo xam ne lu ñu dugal suñu poche la, ou bien loo xam ne dañu jël ay nit naan dugalal la suñu doom fii mbaa suñu jabar fii mbaa suñu rak. Defuñu ko. Ñun li ñu bëgg mooy suñu outil de travail dox, ñëpp sentir ne changement am na. Fusion bi nekkoon sur table boobu ba léegi di traîner de midi à 14 heures, nañ ko finaliser, ñëpp liggéey. Syndicat yële, pour dire vrai, heure bu ñu leen déggee rek, cela veut dire que 1er mai jege si na, ou bien benn DG bu bees ñëw, ñoom ñu gësam yëngal, xam naa ne dem wuti seen xamb ak seen sumukaay ñëw kërëb kërëb. Mais loolu c'est fini, du jàll, parce que Olof Ndiaye nee na ñu doon nelaw ñoo daanu si ñu nelawul bu ñëpp jógandoo. Instant yi ñëpp jógandoo nañ, léegi la balle est dans notre camp, on tire.
Ñu jàll ci leneen, wax ci wàllum pàcc ak ca Thiès, université bi di daara ji di Iba bu Iba Der Thiam génnee nañu ñi nga xamante ni mooy fukkeel beeg promotion étudiants yi nga xam dañ doon tàggatu ci wàllum pàcc. Lim gi toll nag 130. Ñoom nag tàggat nañ leen ci lii nga xamante ni mooy feebar yi di yu ci mel ni Covid 19 ak Ebola ak yeneen yoo xamante ni daanaka bu ñu demee ci l'hôpital dinañ ci gën a mën a faj askan wi. Ñu teewlu kàddu leeral ge kii di Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Étudiants yi ci université Iba Der Thiam bu Thiès bii lañ leen tàggate ci wàllu kër docteur di UFR santé. Tey jii def nañ ci ñoom xam-xam ba ñoom ñëpp di ay médecin lañu. Ginnaaw 7 at ñu ko doon jàng fii ci UFR santé, université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom ñi de am na yeneen tàggat yu leen defal ngir saa yu yenn feebar yi tàbbee ci réew mi yu mel ni Ebola wala Covid, dinañ ci am taxawaay.
C'est pour préparer ces futurs professionnels à donc prévenir toute forme de maladie.
Xale yi médecins yi waajal nañ leen, ñu am xam-xam lañu. Te daañu fexe ba yenn feebar yi wàllaate yu mel ni yenn épidémie yi, xarañ nañ ci xarañ goo xamante ne dinañ ci mën a taxawu way tawat yi ba du leen lor.
Donc la prévention doit se faire dès le début au lit du malade.
Moom mi di biologiste jiite kuréel gi di yëngu ci wàllu biosécurité ak biosûreté, nee na xale yi de xam-xam bi ñu leen jox, hôpital bu ñu dem daañu wane seen xam.
Service où ils vont travailler, ils pourront faire eux-mêmes.
Bépp service bu ñuy liggéey, bépp service bu ñuy dem ci l'hôpital yi, jox nañ leen xam-xam boo xamante ne fu problème amee dinañ xam ni ñu koy saafara. El Malick Let bi moo wax ci turu étudiant 10e promotion.
Dans l'exercice de notre pratique hospitalière hygiénique.
Daañu fexe ba hôpital yi set ba képp ku ñëw ci l'hôpital doo fa jëlee jàngoro ju lay wàll ba ci way tawat.
Avec une sécurité garantie, proche du risque zéro.
Jeexal nañu seenam njàng ba ñu jox leen seeni diplôme, te it ñu ci bëri yàkkamti nañ dem ci l'hôpital yi ngir taxawu way tawat yi.
Bu ñu jógee ci daara ju Iba Der Thiam ci Thiès, ñu jàll ci beneen daara di université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom nag, yenn ci étudiants yi fa fare, ñoom ñi ngi ñaxtu ndaxte seen bourse yi nga xam ñi ngi koy jaarale ci waa opérateur bi di SOSAP, jafe-jafe lañ ci jote, ndaxte fi mu ne nii mënuñu fexe ba jote ci seen bourse yooyu, wala yi tamit buñ ci jotee, balaa ñu cey jot dafay metti, dinañ dox lu toll 12 kilomètre. Loolu nag ñi ngi ci woo nguur gi ngir ñu indi ci saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund. Ñu teewlu kàddug Sayer Bamba Dieng mi nga xamante ne mooy yor kàddug étudiants yi ci micro Ousseynou Diop.
Mais à chaque fois dañuy gis ni que CESAPay pour ñu fay étudiants yi problème lay doon. Te li ci gën a graaw mooy que CESAPay buñ la envoyé sa code, balaa ngay jot sa code sa problème la. Wala ñu ne la problème de connexion la ñu am. Te 8 jours boo ko toogee te jotoo récupérer woo sa bourse, xaalis bi dañ koy delloowaat. Te loolu buñ ko defee, da ngay gis ay étudiants yuy toog 2 mois, 3 mois du ñu jot seen bourse. Te étudiants yi mënuñu toog bañ a yor seen i bourse ndax situation yi ñuy dund métti na. La gaawee te CESAPay point bi ci gën a jege université bi moo ngi nekk 12 kilomètre ak université bi. Étudiants yi taxaw fii yëpp dañoo bàyyi seen cours, bàyyi seen yite, ñëw fi. Agence yi balaa ñuy tijji, yàllaa xam tijji jël 10 étudiant wala juróomi étudiant, ne xaalis bi jeex na, étudiants yi delluwaat université, suba ñu ñëwaat. Loolu nag dañuy interpeller autorités yi ci compétent yëpp, que ce soit ministre de l'enseignement supérieur, ministre des finances, premier ministre, nañ ñëpp jël seeni ay mesures ñu régler problème bi nu mu gën a gaawee, ndax dootuñu nangu étudiants yi di dund situation bu mel nii.
Ci la ñuy desandi ci wàllu njàng ak njàngale. Baccalauréat bu ren bi ci atum 2024 bi, am na ci kenn koo xamante ni Abdoulaye Diop dem na ko seeti, muy Makhourédia Thiam. Moom nag way laago la, waaye bagu ren bi fexe na ba am jàll ci bac bi, jàll ci deuxième tour bi. Moom nag mi nga xamante ni way laago la, waaye vidéo yi nga xamante ni jàll na ci réseaux sociaux yi ba daanaka ñëpp ci jot ci ni mu doon defee bac, daanaka dafa lal basang, toog ci suuf, yeggale baccalauréat bi ba mu mat, waaye yàlla dem mujj na ci def jàmm ba mu at mi ci deuxième tour. Abdoulaye Diop dem na dajeek moom, waxtaan ak moom ni mu dundee bac bi ak it tamit ni mu def ba jàll ci. Ñu teewlu ci.
Soo gëmee sa bopp dangay dem. Xam naa ne gëm nga sa bopp. Du dëgg.
Makhourédia mujj na am bac ci deuxième tour bi. Tey ci midi la jot message bu koy firndeel.
Ah, kontaan kontaan laa am parce que sonn naa ci trop durant 9 mois nga toog di ko jàng, moom ci dafay métti trop.
Nii dama kontaan, yëg-yëg bu mag laa ci am. Dafa fekkoon ma doon waaje ak yéen di nduggi ji, waaye dama tëb yuuxu laa def, ñëw kott ko, macha Allah.
Moom mooy wayu laago bi ñuy gis ci vidéo bi nga xam ne ñu bari publier nañ ko, mu toogoon ci benn basang di def bac ci centre bu lycée Malamine Camara.
Non, premier jour bi dama ko waajoon parce que dañ prof, sama benn prof français moo ni ma sama écriture ma soigné ko, vu que man ci suuf laay gën a nekk à l'aise, ci laa préféré toog ci suuf pour mën a bind lisiblement.
Moom nag ak yaayam di nettali ni ndam lii liggéey bu metti moo tax ñu mën koo am.
Ah, directement moom sama mère laa gën a xalaat parce que moom mooy sonn ci durant tout mon année scolaire bi, moo ci gën a sonn.
Doon na xawee stressé tuuti, ma ne ko bu la stressé day baax incha Allah, ndax am nga gëm-gëm ci li ngay def, yaa ngi ci góorgóorlu, donc waaye dem yàlla dina la jàppale.
Makhourédia nag jàngam yépp mi ngi ko defee ci centre Talibou Dabo bi mu tàmbalee préscolaire ba bi muy def bac.
Maa ngi nuyu tamit bu baax sama maître monsieur Mbow, kon jàpp na ci combat bu baax moom tamit. Bu ma sama moo ma yor élémentaire ba ni ma wax ak nii terminal moo ma doon accompagner.
Donte ngir dem école daan na metti loolu ci moom, waaye way juróom bu jigéen bii ni musul saalit benn yoon, ndax dafa gëm ni doomam ji war na mën a réussir comme ay moroomam.
Maa ngi fàttali ko bu muy def si bu ma ko daan yóbbu, suñuy dem ba ci yoon bi taxi du am, damay mujj taxaw ci point rond bi ba sonn pour ma am taxi, problème la. Mais jeg saa ne ko ma ko nañ ñibbi parce que instant yi moom taxi dafa jafe, nañ ñibbi ba suba nga jàngi. Daf naa man yaay man bëgg ma toog ci kër gi, du ma jigéen, damay jàngi. Ma xam ne kii ku bëgg jàngale, ku ko jàppalee dina dem. Di ñaax sama mbokk jigéen ñi ne leen bu ñu amee doom mu am handicap, buñ ko bàyyi ci kër gi, nañ koy génne ñuy dem di jàngi comme seen moroom yi. Handicap du ci ay tànk ak loxo, ci bopp la.
Mujjantel gi nag xolu way juróom bu jigéen tooy lool bi mu fàttalikoo kenn ki nga xam ni moo nekk nii sax ci photo bi ak Serigne Babacar Sy.
Moom mi xaroon tànk tubayam ngir jàngu Makhourédia du tardé benn yoon. Mooy way juróom bi góor bi mu génnee àdduna ak léegi mat na at ak 4 weer.
Papa moo ko daan yóbbu, mais Yàlla dafa def lu gën ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu metti woon lool torop torop torop.
Makhourédia ni bëggul yam fii, waaye bëgg na continuer njàngam, am yeneen diplôme ngir mën a tekk ci dundam.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, jàll ba Panal. Foofu ab dëkk la bu nekk ca boori Kaolack. Foofu nag mbirum mbay meek ak mouvement bi di aar sunu moomeel, ñoom nag ñi ngi ñaawlu jiw yi nga xamante ne mooy gerte gi nga xamante ne nguur gi digle woon na ko ñu jox ko baykat yi. Ñoom nag ñoom ci boppam taxaw nañu temm ne loolu nga xamante ni ci jiw la ñu joxe ko mbay yi des na mel na mu war a mel. Moo tax nag fi mu ne ñu ngi woo nguur geek ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi ak it tamit kii di njiitu jëwriñ yi ngir ñu gën ci mën a farlu, waaye bàyyi xel ñi nga xamante ne la ñu jagleeloon boobu mission ñu mën ko yeggale ci baykat yi. Ñu teewlu ci kàdduk ki nga xamante ni mooy Bachir Ba ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Day man sama njaboot fa nekk parce que ñëpp ci kaw gi lañ jógee, ñu yëkkati leen, premier ministre dem seet si leen. Merci beaucoup, lu rafet la, loolu mooy wareefu kilifa. Waa ndax ñun lii nga xam ne amul yem-yemle lan la? Ndax ñun da ngeen déggul yéen suuf bi ngeen di dégg ci jiw yi, jiwu ban bi da ngeen ko déggul? Ana premier ministre? Ana ministre de l'agriculture? Ana président de la république? Lan moo tax yemale du am ci dëkki kaw yi? Lii nag bu amee moom la ñuy leeral ne dafa am lu tax opérateurs yi am fit. La leen doon may fit jogu fi, ña leen doon may fit ñu ngi fi. Am na ci administrativement ñoo xam ne ci réew mi ñu bari, rawat na ci ay gox-goxaan bii ma nekk da ciy jiitu, dañoo fasul yéene ñoom ne jub dana am, jubal dina am. Ñoom kay dañuy dëng di dëngal di gën di dëggal comme garabu yoo. Fii ma nekk ci commune de Panel, administrativement ci circulaire yi ma yor ñu wàccee ko état wu Sénégal bu ren bi ci soppar ñi mu def ci séddaleem jiw bi te ñu koy rafetlu, dafa wax ne léegi par bopp dafay jeex ci réew mi, par carte d'identité chef de ménage la wax. Yéen waa panel, yéen waa panel, lan ngeen di jëlee? Du par bopp?
Par bopp, par bopp.
Par bopp boobu nag dafa am lu fa xew parce que fa la ñuy remplir lu bari ci ay carte d'identité. Ñu bëggut jub, ñu bëggut setal, ñu bëggut jubbanti, ñooñu ñëpp te bari na ci ay arrondissement, mais ñii dañ cee bokk. Moo tax xalaatuñu fu mel ni aar suñ moomeel di leen jege. Maa ngi wax monsieur le président, son premier ministre, il est temps. Wax naa leen te maa ngi leen koy waxaat, yéen ñaar képp la arrangé pour système séddale jiwu ci réew mi jëm kanam. Ku dul yéen ñaar mën na am muñ ci ay pexe, même bu fekkee na am nañu baax.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen, xibaaru bitim réew yi. Tey jii jëwrin bi nga xamante moo yor wàllum wérgu yaram fële ca Hamas, diggante xeex bi nga xam ne mooy dox ci diggante Israël ak Palestine, ñoom waa Hamas xamle nañ ni tey jii lu yemook 71 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan gannaaw ab boom boo xam ni laal na ca bët saalumu réew ma ca boori Gaza. Ñoom nag xamle nañ ne lii ko taxoon a jóg mooy seen boom boobu mooy daal di teg gët ki nga xamante ne mooy jiite armée bi foofu ca Hamas, Mohamed Daif. Moom wax loon waxoon na ni kii nga xamante ni mooy premier ministre bu Israël fàttali woon na ni bi di Benjamin Netanyahu, moom waxoon na ni fi mu ne nii nag dañu war taxaw temb de daal di fexe daal di boom ñii nga xamante ni ñooy waa Palestine. Lépp loo xamante ne war nañ ko ci mën a def mu ñu matale ko. Waaye tey jii nag xibaar bi mooy yemook 71 doomi aadama ak benn yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci ab boom boo xam ni laal na bët saalumu Gaza foofu ca Palestine. Bu fa jógee ñu ñëw fi ci Afrique, ca Nigéria. Foofu nag ab école boo xamante ni ay ndaw ñu amagul 15 at ñoo fay jànge, yoo xam ne tey jii nag dañu xëy daanu, bari lool ay ndaw ñu ci ñàkk seen bakkan. Lim bi toll na ci 22 doomu aadama yoo xamante ni ñi ngi woon foofu ca l'école ba daal di ñàkk seen bakkan ci ab miiru l'école bu daanu seen kaw. Lim bi nag toll na ci 100 yoo xamante ni ñi ngi ci biir suuf, ñi ngi leen di wéy di amal ak Ceet gi limu ndaw ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, lim bi toll na ci 22 élèves. Ñenn ñi nga xamante ni ñooy njiitu gox bi foofu ca Plateau ca Nigéria fees leen nañu ne ñii nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, li ko waral mooy ab taw bu metti bu fa amoon, moo tax ba miir yi fënax daal di daanu ci kaw élèves yooyu nga xamante ni dañoo xëyoon di jàng si. Ñeneen ñi lu tollook 100 ñi ngi ci biir, ñi ngi wëy di amal ak ceet gi. Ñenn ci ñi nga xamante ni ñu ngi leen commencé di gis, waaye ñoom dañ ci ñàkk seen bakkan. Lim bi toll na ci 22 élèves. Bu ñu ci jógee, ñu jàll ci tàggat yaram. Ki nga xamante ni mooy footballeur la, di joueur bu équipe bu France, di Aurélien Tchouaméni mi nga xamante ni ci Real de Madrid la joué. Joué na ci Euro bi nga xamante ni final bi lañ jàpp suba. Moom nag am na 24 at, mi ngi fii ci Ndakaaru gannaaw ab visite boo xamante ni ab kii nga xamante mooy waay juróom bu jigéen dañoo booloo def ab fondation bu ñu tuddee Fondation Prosperi. Ñoom nag liñ ci bëgg mooy gën a ñoŋal, jàppale ndaw ñi nga xam ne soxla nañ ko, rawatina ci mbirum njàng ak pàcc. Tey jii ci suba doon na jàkkaarloog taskatu xibaar yi fii ci benn hôtel fii ci Ndakaaru ngir wax solos ñëwam bi fii ci Sénégal. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Jéem soppi dundu néew ji doole yi, dimbale ndawu Afrique yi ñu mottali seeni mbébét. Loolu moo di yéene footballeur français bii di Aurélien Tchouaméni bi ñëw fii ci Sénégal.
J'avais envie de rencontrer
Dama bëggoon dajeek jeunesse su sénégalaise bi. Am naa ay mbébét yu bëri fii ak sama fondation bii di Prosperi. Dinañ amal ay waxtaan ngir indil leen yaakaar. Ci àdduna, mbégte ak naqar ñoo di tegloo. Li am solo moo di des di am yaakaar ba noppi farlu ci liggéey ngir mottali mbébét yi.
Et prier tout simplement.
Fondation Prosperi bi doon na lu bëgg indi yaakaar jaarale ko ci ay ndimbal yi di mottali ay mbébét.
Pour moi, le but principal du
Njëriñu fonds de dotation bi di ubbil buntu néew ji doole yi. Fas yéene nan jaaree ko ci njàng mi, wérgi yaram ak sport. Ñi am yitte ci wàll wi lañu bëgg a dimbale ak projet yi ñuy indil te war a soppi seen dund. Ci sport bi, dinañ jox académie yi ay matériel yi leen di dimbale ci seen liggéey. Ci wàllum wergi yaram bi itam naka noonu.
C'est pareil.
Fii ci Sénégal, Aurélien Tchouaméni dina xamle itam njëriñu responsabilité, dimbalante ak développement personnel yi di tax nit suqaliku.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Aurélien Tchouaméni moomu ñëwaat na ci saison bi nga xam ne amal na ko fële ca Real de Madrid, ak it tamit élimination bi nga xam ne éliminé nañ leen ko bu yàggul dara seen diggante ak Espagne ci Euro 2024 bi nga xamante ni suba lañ jàpp final bi ci diggante Espagne ak Angleterre. Ñëwaat na ci saison, taxawaayam ak fi nga xamante ne la teg bëtam. Ñu teewlu ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
C'était difficile de
Élimination bi ci demi-finale Euro 2024 bi metti woon na ci ñun ñi bëggoon jël raaya bi, wante dañoo daje woon ak équipe bu baax bii di Espagne bii di jouer finale bi ak Angleterre. Dinañ xam sax ku mën ba jël raaya bi. Toog demi-finale metti na daal. Ak Real Madrid moom neexoon na trop. Jël nañ raaya yu bëri, bokk ci Ligue des champions. Dinañ am joueur yu bees comme Mbappé, ba tax na amuñu benn njàqare ci saison bii di ñëw.
Ça s'annonce radieux pour l'équipe.
Jërëjëf. Balaa ñoo tàggatoo, match bi léegi la jeex, di final bi nga xamante ni mooy final Coupe du Sénégal 63e édition bi. Kii di waa Mbour Petite Côte ñoo daan ñii di waa Férul du Foot bu Louga 1 bal ci dara. Mu nekkeel ñetteel yoonu ñii di équipe bu Mbour bi daal di jël lii di final Coupe du Sénégal ci histoire am. Tey jii nag ci bëccëg lañ doon amalee final bi fii ci stade Maître Abdoulaye Wade, ci teewaay ñi jiite football bi ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo yor kadduk njiitu kadduk gouvernement bi. Teew woon nañu final boobu nga xamante ni moo doon dox ci diggante Mbour Petite Côte mi daan ñii di waa Férul bu foot 1 bal ci dara. Mu nekk ñetteelu sacre bu équipe bu Mbour Petite Côte. Ñu jeexale ak 100 fan yi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci boppu Sénégal. Tey jii nag ci bu 9 waxtu ci ngoon ci guddi jotee, fas yéene naa jàkkaarloog presse nationale bi, taskatu xibaar yi. Juróom benn lañ fas yéene jàkkaarloog moom, ñu waxtaanee tolluwaayu réew meek ak bi mu nekkee ci bopp njiit, ci bopp réew mi, lim fi jot a def ci 100 fan. Loolu nag ñu ngi ko fas yéene amal ci bu 9 waxtu ci guddi jotee. Ñii di waa RTS, GFM, Sud FM ak Sans Limite ñoo journaliste yi nga xamante ni ñoo fas yéene jàkkaarloog kii di njiitu réew mi, mu nekk jàkkaarloo bu njëkk ak presse locale bi, maanaam ñi nga xamante ni ñooy journaliste yi nekk ci biir réew mi.
Mbokk yi, nii moo nekkoon xibaaru mbarax yi. Nes tuut Sara Cissé dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme bu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.